Waa presse bi nga xam ne ñëw nañ uyu suñu tey, asalaamaaleykum population bu Yëmbal, asalaamaaleykum population bu Sénégal. Tey ci lënd gi dañoo fas yéene waxtaan ak Sénégalais yi, waa surtout plus particulièrement ak waa commune bu Yeumbeul Nord, pour wax leen ci jafe-jafe yi nga xam ne Yeumbeul Nord mu ngi koy dund. Jafe-jafe Yeumbeul Nord nag, dañoo jàpp ne buñ fi nekkee di ko lim duñ fi jógee, waaye tey dañ fi jël ay quelques comp rek, ndax le maire sortant bi fi nekk nee na jël na 34 millions defar ko ci construction école publique bu Jàmmalaay, te ñëpp xam nañ ne dafa fa xaaju xaaju xaajaat bi. Nee na jël na 15 millions def ko ci bibliothèque publique municipale bi. Bibliothèque boobu benn pukkus boo xam ne li ma leer ba leer, boo fa dugalee 1 million mu dem. Nee na moom dugal na ci 15 millions de francs. Nee na entretien réseau électrique yi dugal na ci 12 à 15 millions. Yëmbal, ñëpp gis nañ ne Yëmbal, xaw ma fan, waaye Yëmbal moo gën a lëndëm sax àllu Kédougou bii. Nee na extension réseau électrique Darou Salam 5 coûté na 10 millions. Waa monsieur le maire, loolu nag fan la jaar? Waaye nee na it blouse yi nga xam ne xale yi moom la ñuy jàngee, nee na dugal na ci 15 ba 20 millions. Waaye sunu doom yi, ku leen gis xam na ne ñii de ay blouse amuñu ko. Xaalis boobu, monsieur le maire, fan la jaar? Waaye scandale bi gën a rëy ci Yeumbeul Nord, jàpp naa ne loolu kese war na mën a tax waa Yeumbeul Nord boddi fi jële fi maire bi, mooy devant lycée El Hadji Ibrahima Diop bu Yeumbeul Nord, devanture bi nee na dépensé na pavage 50 millions. Loolu de ku ko gis xam na ne matul 3 millions 500. Pavage bii ñu gis ci buntu lycée bi matul 100 mètres, mu dépassé si 50 millions. Monsieur le maire, bu fekkee ne pavage bi dañ koo suul, dañoo bëgg nga wax ñu lu leer, waaye loolu mu méttee 3 millions 500 dinañu jaaxal. Waaye li ñu gën a yéem ci gestion maire bi ak monsieur le maire mooy lu war a jar dërëm, mu ne loolu téeméer lay jar. Waaye Yëmbal, jot na ngeen gëstu seen milliards yi ngeen ko jox en 8 ans, presque plus de 10 milliards. Lijjanti leen ak moom, ngeen laaj ko xaalis boobu lan la ci def ak fan la ko dugal. Situation bu mel noonu ñuy calax cakatee alalu réewu Yeumbeul Nord, loolu moo tax ñuy oo population bu Yeumbeul Nord, ñoom ñépp nañu fippu pour un vrai changement, un changement radical, ñi jële fi ñi fi nekk, teg fi ay loxo yu set wicc. Yeumbeul Nord am na suuf soo xam ne waa Yëmbal yëpp ñoo ko bokk. Monsieur le maire dafa jël suuf soosu ak ñoo xam ne nee na ay xaritam lañ, ak ñoo xam ne nee nañ ay candidat lañ, ñi séddoo ko seen biir, ñii jënd ci ay oto, ñii xaalis boobu la ñuy jël di ko campagne. Moo tax ku ñëw laaj leen ko ndax laal na si suuf si. Bu fekkee ne laal na si suuf si, xam leen ne seen noonu la. Bu fekkee ne laalul si suuf si nag, ngeen mën a ànd ak moom. Man nag sama candidature ci Yeumbeul Nord, damaa am yéene pour indi xar kanam gu yees pekk ci Yeumbeul Nord, ndax jàpp naa ne équipe bi ñu am nii ak expérience bi ñu am, waa Yëmbal bu ñu wóoloo ba jox ñu commune bi, dinañ ko changer ci ay anam yu rafet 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 rafet. Waa coalition Wallu Sénégal ñi ngi oo bépp doomu Yëmbal, bépp doomu Kër Massar, ñun ñëpp ñi ànd, ñi nga xam ne alalu commune bi la ñu bëgg di dundee, ñi jële leen fi, teg fi ñi nga xam ne bés bu Yàlla dogalee ñi jiitu dinañ jiital intérêt waa Yëmbal. Te loolu moo tax man Gaoussou Koma, candidat Wallu Sénégal, may rey sama bopp, ànd ko ak sama gaynde yu góor yi ak sama gaynde yu jigéen ñi pour ñu changer xar-xaru kanam gi. Vive Yeumbeul Nord, vive Yeumbeul Nord, vive Yeumbeul Nord! Jërë ngeen jëf.